Bàyyi la ñu yeggali bi. Jubal leen ne leen. Adama Ndiaye, eh Adama Ndiaye na taxaw. Mais grand.
Waaw, set setal nag dafa inscrire ci dynamique volet social bi nga xamante ne suñu candidat monsieur Pape Gueye depuis longtemps mu ngi koy mëne. D'ailleurs sax looloo waral ñu porter choix am ci moom. Tey nag lu waral lii nag, dañu def visite proximité semaine bee passée aux alentours de la commune. Ñu egsi fii nag au niveau de la rue Mame Diarra, tolloo ko Médina Fass, gis fi nag jafe-jafe bu am bu metti ci inondation bi, loo xamante ne depuis 2005 ba léegi ñu ngi koy jànkoonte chaque année. Kii nekk fii di maire amu ci benn xalaat, amu ci benn jéego bu mu def pour dindi leen seen souffrance bi. Monsieur le maire nag jël ay propre initiative am, bëgg leen jàppale, mobiliser équipement bu bëri ak logistique bu bëri. Boo gisee ci image yi, di nga gis am na ñaari camion yoo xamante ne ñu ngi def aller retour di yóbbu li fi nekk comme pata pata. Am na aussi ay pelle yu mu jël, pelle mécanique yi nga xamante ne pour mën a jàppale askan bi, au moins oto yi di dem di dikk, ndaxte problème bi moom kese Du ko mën a faj, mais li ci kattanam dina ko def, te envisagé na am ay partenaires yi nga xamante ne dañu am ay xalaat pour gën a yombalal dem ak dikk bi fii ci rue Mame Diarra bi. Waaw, loolu c'est vrai, parce que aussi Papa Gueye dépassé na sax su ma ne la commune Diamaguène Sicap Mbao, ndaxte ci biir inondation yi bu ñu ciy toll dëgg 3 mois ci ginnaaw demoon na bay intervenir feneen foo xamante ne nekkul ci commune bi. Boo xoolee ginnaaw raay Yeumbeul Sud la bokk, Comico dem na foofu noonu jàppale ci moto pompe, jàppale ci carburant pour ñu génn ci jafe-jafe inondation. Donc nekk na candidat boo xamante ne li ma la wax rek, moom social moo ko ñor. Li nga wax aussi dëgg la, commune bi rëy na, bokk na ci commune yi gën a rëy ci département de Pikine, mais tamit action bi yemul rek ci Fass Mbao, ndaxte wax nga fi ñu nekk ni du Fass Mbao, Medina Fass la. Sànq ñu ngi jógoon Nasrulaay, te am na yéene gën a yaatal affaire bi mu dem ci yeneen quartier yi. En tout cas daal, comme li nga wax, xam na ni jafe-jafe bu gën a mag ci commune bi inondation la. Loolu waral moom tey ci programme am na initiative bu am solo, ndaxte maire yu bëri dañuy daw seen responsabilité naan inondation du compétence maire. Naam dëgg la, mais ci neuf compétences transférées gis nañ aménagement nekk na ci pàcc bu am solo. Te inondation bi bëri lu ko waral mooy défaut d' aménagement, maanaam tey yenn infrastructure yu fi bees buñ koy def xalaatuñu yoon tey ji volet canalisation, volet évacuation des eaux usées. Loolu waral li yëpp. Donc tey ci programme am na ci ay initiative am solo yoo xamante ni incha Allah bu commune bi porté choix am ci moom, te am nañ yaakaar dina ko def, dina ko mën a réaliser incha Allah. Waaw, loolu aussi xam nga tey sous-préfet, c'est des administrations territoriales, donc ñun on est en phase avec le sous-préfet. D'ailleurs suñu partenaire la, parce que aussi sous-préfet ñëpp la fi nekkal. Naam am nañ une autorisation bi, ñu ngi déggante ak moom, xam na li ñuy def. Te lii aussi dafa nekk nécessité boo xamante ne population bi ñoom xaaruñu sax autorisation, parce que chaque dimanche ñi ñu fekk fii ñoom chaque dimanche daanaka lii la ñuy def. Tey nag dañoo gën a doole leen rek, indi leen ay équipement lu gën a yaatu, mais ñoom daanaka si loolu la ñuy dëkkee. Waaw, di remercier population bi nekk ci commune Diamaguène Sicap Mbao, notamment celle que nous avons trouvé ici muy Medina Fass ak Sam-Sam ak Nasroulaye, di wax ne aussi le combat continue, parce que Papa Gueye dafa nekk koo xamante ne mu ngi def fi lu extraordinaire ci commune bi. Je pense que tey jii nii c'est une chance que ñu am ku mel ni monsieur le maire Pape Gueye, te bu commune bi ñàkk chance na ba perte ko. Donc tey jii lu muy def nii, man ba mu fi nekkee yàgg na, waaye néew na ma gis un candidat, néew ma la sax un mais un candidat bu initié jéem a def li, parce que ñu bëri ci candidat 11 candidats yi ne commune bi, bañ ne liste yi génn ci la ñu bëri xamee. Am na ñenn sax ba léegi kenn xamu leen, boo tegoon fii tur yi ñu bëri ñu wax kii mooy diw. Donc tey chance la tey ñu am ku mel ni Papa Gueye, nañu bañ a ñu bañ a def leneen ba chance boobu rëcc ñu. Di remercier encore une fois la population Diamaguène Sicap Mbao, di wax ni aussi nañ dugg si élection yi jàmm ak salaam, parce que am na lu fi jot a xew lu ndaw, incident boo xamante ne dañ koy déplorer, parce que je pense que yéen vous avez pris les images, il faut aussi ñu wax si loo xamante dañ koy déplorer, parce que ñun bu ñu jógee pour jàppale askan bi la, ndax fi ñu nekk ni du Fass Mbao. Ñi doon wax Papa Gueye Fass Mbao la yem, tey gis nañ leneen. Donc mu ñëwee fii am beneen candidat, du ma tudd turam, pour def sa promotion, di yónnee ay nitam pour déstabiliser ñu. Naam il a réussi d'un côté, mais yéen a ngi dégg bruit machine yi continué waat nañu def, parce que lu ñu soxal bëggoon nañ sax dem bàyyi leen ak seen inondation dem, mais population bi ñoo ne la bu leen dem, ndax li ngeen def nii nekkul kook ngeen ko defal, mais commune ngeen ko defal, quartier ngeen ko defal. Moo tax ñu delluwaat ginnaaw continuer ko. Incident bu ndaw la, c'est à déplorer, mais juste pour dire, lancer un message pour la paix, parce que ñun suñu candidat ci paix lañ ko xam. Jeunesse bi moom lañ defal espoir, moo tax mu bëri mu bëri ñu koy attaqué, parce que jeunesse bi yëpp moom la ñu àndal, te ku xamante ne ay ndaw la àndal noo def des fois mu am ay humeur, mais néanmoins am nañ espoir ni violence bi dina arrêté, ñu dem si élection yi jàmm ak salaam. Merci beaucoup.
Voilà, bokk ci jeunes yi nga xamante ne dañoo bëgg seen gox développé. Yàlla dimbali ñu boole ñoo koo xamante ne ñu ngi koy wax Pape Gueye, muy sama waa ji nekk sama wet. Ba ñu dalee bëgg ku ñu jàppale ci koñ bi nag yàgg na trop. Def nañu ay démarches yu ne fu ne dem nañ fa, mais mu xaw a tax taggatémbe daal. Yàlla boole ñoo ak moom, bi ñu gisante ak moom, Yàlla sottil ko ci diir bu gàtt. Ñu ko ci sant di ko gërëm, parce que woyofam moo ñu may loolu yëpp quoi. Parce que mënoon na ni xëy na peut-être ñii li ñuy woote dëgg ci ñoom wala dara, mais biñ ko waxee dafa ñëw rek ànd ak engagement, ñëw jàppale ñu ci du début à la fin. Kon mënuñu lu dul di ko sant di ko gërëm, parce que nit mënul sant lu dul doomu aadama. Balaa ngaa sant kenn da ngay sant nit ba pare, te moom it dinañ ko sant parce que jàppale nañu. Soxna si moom loolu foo ko natt weesu na ko métit bi, ndaxte daanaka bu wisee benn yoon rek da ngay gis nappe d'eau bi commencé ba benn instant yenn kër yëpp day tepp-tepp. Problème bu rëy la ñuy am pour génn ci problème boobu. Am na kër yu bëri yoo xamante ne daaw taawul woon, mais bi mu tawee ren da ngay ñëw ci biir kër yi dafay taaba ba day am presque 5 millimètres. Mu leer la ne lii boo ko ŋaccee sax ndox bi du génn, mu leer la ne lii nappe d'eau moo koy indi. Benn affaire bu ndaw la ñu bëggoon mooy ku ñu jàppale. Lu ne def nañ ko nag, te wax dëgg Yàlla nag dañuy wolof day faral di wax ni ki la dikk añ te jox la ndekki war nga ko mën a gëm. Te kii franchement du dara sax, mais moom ni mu ñëwee moo intéressant, parce que dafa ñëw wan ñu carrément ne ñu du problème mu politique wala dara, mais dama bokk ak yéen. Parce que Pape mii daanaka depuis suñu jeunesse ñoo nekk, xëy na tey la Yàlla tuddoon ne xëy na dina taxawee côté bi ñun ñu taxawee nii, comprendre nga. Te nit nag mënul soxla ku dul ki koy dimbali.
Te biñ demee ba gis ko moom, sant nañ ko, gërëm ko ci, parce que dafa ñëw ak taxawaay bu mat sëkk, amul benn regret ci li muy def, seetu ci dara, laajuñ suñu dërëm, amul benn coono boo xamante ne teg nañ ko ci mbir. Avant ñun ñoo daan jël suñuy pelle ak suñuy ture, suñuy brouette di tëbb di ci, mais bi mu ñëwee ba gis ko la fois passée, bi mu ñëwee dafa ñëw fekk ñu ci biir poto poto yi, dafa tiit. Mu ne mais yéen da ngeen dugg ci biir lii? Ñu ne ko waaw, bien sûr. Mu ne pour ma ne ko bien sûr, ku bëgg sa gox def da nga ciy njëkk. Mu ne ma yéen di ngeen neex a dimbali, sëgam ñëw nañ fekk leen ci. Dañ ko naroon a def avant ngeen ñu koy wax, mais sëgam ñëw nañ fekk leen ci, dañuy gën a am makkaama ak tolluwaay bu toll ni defal leen te duñ ci séntu dara. Te noonu la ko defee, ñu ko ci sant bu baax di ko gërëm. Problème bi mooy maire bi xamuñu ko sax. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, barki Khalifa Malick laa wax de, man musuma teg maire bi bët, te ci koñ bi laa dëkk depuis 91, maa ngi dëkk ci koñ bi. Damay dégg nag gars yi na ma day bàyyi ba nit ñi julli ji àjjuma mu ñëw fi, mais sëñ bu nit ñi julli ji àjjuma nga ñëw fi, kan nga fi fekk? Bu ñëwee da nga ne fii lay gaare oto bi, nee nañ mu yor noo tourné waat dem yoonam, duñ ko sax gis, xamuñu ko. Pour te dire, man li ma am ci Pape Gueye sax aw ma ko ci maire bi, barki Khalifa Malick, Yàlla rek a tax may wax. Kon moo lay wan ni kii am na lu mu bëgg, waaye ñun it am na lu ñu bëgg. Ku ñu jàppale rek la ñu am, te moom bu ñu jàppalee ñu jël. Ah voilà, c'est ça.
Waaw, wuyu ma, man ci gox bi fii laa dëkk. Embouteillage bi am fii nii, mécontent la rek xëy na, waaw, te jaral nañu ñu rayante, parce que ñun boo yooyu noonu ñoo bokk ndey, bokk baay, ñoo bokk ci koñ bi fii. Suñu yaay ñoo fi koñ bi dafa dem ba dee, parce que instant yi ñu bëri dañoo tuxu dem. Mais am na loo xam ne naaysul. Kii sama grand la, Pape Gueye sama grand la. Man Pape Gueye amul loo xam ne dafa ñoo jox sama kër saaku ceeb wala dara, joxuñu fa dowlin dara. Mais tey jii lu mu ñëw fii nii, dafa ñëw keroog ne ñu yéen ñi ay plastique la ñuy sol, ay plastique di dugg, ay plastique la ñuy sol di dugg ci biir ndox bi, te ay fosse lañ fiy ŋàcc lu ne. Kon tey jii booy yi di ñëw fii di saltel wala yooyu noonu, ñun gëmuñu leen. Xam nga ñun kan la ñu gëm? Pape la ñu gëm, parce que moo ñëw fii fekk ñu si mbënd bi.
Macha Allah.
Ñun doomu Fass la ñu, doomu Fass Mbao, doomu Tali Mam Jaara, doomu Yëmbal benn barak. Ñun ay banlieue, mais ay banlieue yu am fulla, am fayda, am personnalité, bu ku ñëw di ñu jàppale suñu gox. Ku ñëw fekk la sa gox ak nu mu mel, mu indi ndaraan. Ndaraan ñëpp xam nañ gasoil moo koy dawal, te il faut mu am conducteur bu qualifié, te il faut que tamit mu am expérience boo xam ne dina ko mën a job ba waa koñ bi du ñu mer, te ñu ngi koy job. Kon xëy na lu tax gars yi ñëw di mer di def yenn yi, c'est parce que job bi moo nice, moo rafet. Pape Go, Pape, maa ngi lay siyaar, di la bëggee, di la ñaanal loo bëgg nag yaa xam. Am na benn paa bu fi romb sànq, dafa romb fii ñi koy jàppoo, ma yërëm ko lool, ma xoolee ko sama papa, parce que sama papa noonu la, day xuus si ndox bi di dem. Mu noon gënoon na métti fii. Mais tey jii ñun dañoo jël engagement, bu ñu gisee Pape dañuy job, bu ñu gisul Pape dañuy job. Te fii nii ku liggéey rek mooy fay wek, ku liggéey mooy fayee ko. Pape moo liggéey, moo tax fu mu ne nii moom la ñu gis. Man sa tiset xam la moo métti lu ma solu sa tiset.
Di nga sol.
Barki Yàlla, sa tiset ak sa laafa laa bëgg. Man Baye Fall laa, taalibe Serigne Saliou. Te maa ngi lay ñaanal si daraje Serigne Saliou, loo bëgg Yàlla na nga ko am.
Bon, ñëw nag fekk ko aussi mu nekk ci lañ ko bàyyi woon, aussi lañ ko digaloon ci mu nekk ci, ñu kontaan ci trop. Parce que bu ñuy wax maire wala ñuy wax mairie wala bu ñuy wax politique, yaakaar naa lii moo jar a politique. Lii moo tax aussi tamit ñuy wax politique, lii mooy politique sociale. Parce que tali bi, ah, ñi ko bëggoon def bari na, mais ku ko ñemee sóoru, yaakaar naa FM moo ko ñemee sóoru, te Yàlla yaakaar naa ne Yàlla dina ko ci jàppale. Di wax encore une fois, Fass Mbao, ah, nañ leen ñëw politique. Comme su ñu ñëw politique baaxul, waaye xam nañ lii ñuy def nii, ah, lu baax la. Di ci woo jeunesse yi, di ci woo mag yi, di ci woo xale yi. Encore une fois, wax ji nag du bari, mais daal di wax ni nañ leen politique ndax ñu defar suñu koñ, nañ leen politique ñu defar dëkk bi, nañ leen politique ci social, nañ leen politique pour defar jigéen ñi, nañ leen politique pour defar gox bi nga xam ne Yàlla moo ñu boole. Pape, bul politique yemale ko ci lii ñuy def nii, na tali bi continuer. Bu politique fayul tamit Yàlla fay. Di wax ni Kër Ma Fass Mbao nekk leen ci ginnaaw Pape Gueye. Pape Gueye doole na, wane na yoon bi. Ah, man de maa ngi continuer di jàppale Pape Gueye ci Fass Mbao, te duñ ko mus a arrêté, avec ou sans ñu gagné ak ñàkk gagné. Ñun ay doomu Fass Mbao la, te nekk ci Fass Mbao di liggéey Fass Mbao, parce que Fass Mbao rek moo ñor Pape Gueye. Bon, niñ ko xalaatee woon ba instruire ko fii ci fa Diamaguène Sicap Mbao, Yàlla dogal na lu ëpp loolu la nekk di def. Parce que ñun FM, c'est la fédération des mouvements. Fédération des mouvements ñëw ñu xel benn waay rek, benn cuune rek, wala benn waay bu ne laaj rek ñu élire la, ñu jëg laa fal ci benn commune. Dañoo xool ay nit yoo xam ne ay responsable, ay nit ñoo xam ne seen commune rek moo leen ñor, seen dëkk rek moo leen ñor, ñu jël leen boole leen ci FM te Bravo Pape Gueye, mu lañ ko yaakaaroon def na le plus te ci kaw ci kanam incha Allah. Boobu question dama la koy delloo, yaa ngi Fass Mbao, ah loolu amul, y a pas photo mon frère. Ah yow yaa ngi da nga koy naataable fi mu toll nii, ah loolu du question de non, dañu fal favori le 23 la ñuy xaar, loolu leer na, le 23 la ñuy xaar, le 24 ñu feete ko, loolu leer na.
Waaw, journée bi li ko waral wax dëgg Yàlla mooy gis nañ ni tali Maam Jaara bi plus de 5 at a ngi nii mënut a jàll, te wax dëgg Yàlla kenn jéemu ci dara. Boobu ba tey ñun tamit ñu ngi ciy def effort. Bi mu amee ndox doon nañ ko manque, mais bi nga xamee dem na ba ndox mi jeex, keroog la ñuy ñu ngi woon quartier Moussa Ndiaye di ko sëkk parce que dafa am ndox dimanche bi passé. Bi ñu koy sëkk si lañ jaar fii fekk suñuy frère yoo xam ne chaque jour ñu ngi ci biir ndox mi di ci jéem dara. Ñu xool xam ni lii du ay loxo moo koy liggéey, ñu waxtaan si ak ñoom jël idée wut set setal tali Maam Jaara bi lu commencé Fass Mbao ba Guy ga, oto yi mën fa jaar, parce que gis nañ des fois ni autoroute à péage bi di amee ay bouchon, oto yi duñ dem duñ dikk. Loolu moo waral tey ñu jëloon idée wu tey wut ay pelle mécanique, ay camion ñuy chargé mbalit mi nga xam ne moo fi nekk di ko yóbbu di ko tuuri ba fu mu yem tey ñu yemale ko fa. Beneen dimanche bi ñu continuer ñëw parce que dañ ko bëgg mu dem ba jàll Caaroy Guy ga, oto yi di jàll di dem, loolu lañ ci jublu. Non, duñ ci invité kenn, xam nga lu tax? Parce que fii moom yaakaar naa ñun ñëpp Yàlla def na Diamaguène Sicap Mbao lañ dëkk, te tali Maam Jaara ni mu mel amul ku mu umpale. Yaakaar naa ne ñu bari dañuy xëy di fi jaar wala ñu koy teggi, kon xam nañ ni mu mel. Léegi nag comme ñoom jéemuñu si dara, ñun duñ ci woo kenn, parce que tey ku ci nekk xam bu fekkee ni commune bi moo la ñor, waroo xaar ci ñu lay woo, da ngay ñëw ak sa engagement nga defar li nga xam ne moom nga war a defar. Moo tax ñun duñ ci woo kenn, parce que tey nit ñi ñu ngi koy gis, nee naa la privilège 5 at tali bi jàllul. Léegi nag ñun li ñu bëgg mooy tali bi bëgg nañu tey fii ak semaine bii di ñëw oto yi di jàll di dem ba Caaroy, loolu lañ ci jublu te day am incha Allah. Waaw, xam nga tali bi moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne nuñ koy waxee kii raam di la yóbbaale xaw ma bu amee oto marata wax. Ñun avant ñuy politique dañoo nekk ak askan bi, nekk ak askan bi wax dëgg Yàlla di taxawu askan bi, mooy ci lu mel nii inondation yi kenn du la ko nettali. Dem nañ ba nga xamante ni bi dañ doon taxawu askan bi ba génn commune Diamaguène Sicap Mbao di dem Yëmbal Sud di dem Yëmbal Nord. Kon yaakaar naa ne tey lii bu ñu ko dénkee am nañu tey idée yoo xam ne tali bi am nañ ci ay projets yu ko defar. Waaw. Lan moo nekkaat li ci kanam mooy affaire yi moom du jeex. Diamaguène Sicap Mbao moom fépp foo xam ni gis nañ fa jafe-jafe dinañu dem taxawu ko ba ñooñu noonu seen jafe-jafe jeex, parce que tàmbali wuñ ko tey, tàmbali wuñ ko tey, tàmbali wuñ ko tey, xaaruñu ba jël mairie bi. Bu ñu jëlee mairie bi dañ ciy nekk, bu ñu jëlul mairie bi dañuy continuer di ci nekk ak askan bi, ndax ci loolu lañ ñu xamoon. Fu ma natt sama bopp damay gagné Sidi, wallahi lu leer laa lay wax. Pour ñii nii Sidi du ma taxaw ak ñoom sax. Une heure non midi day sori, une heure daa leen may ba une heure ma tàggoo ak ñoom, parce que tamit wax dëgg Yàlla dañ ko dund ak population bi, ñun dañ ko dund ak population bi, seetaanuñ leen quoi. Du question de lu ñu leen di jox, mais askan bi ñoo soxla bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe nit ñi teew di leen taxaw. Ñun ku ñu xam ci lool nga ñu xam, ku ñu xam ci loolu la ñu xam. Ba bi ñu yoree mouvement Aar Diamaguène Sicap Mbao ci loolu lañ doon dox, ba ni ñu ñëwee tey bokk fédération des mouvements muy FM, ñu wóolu ñu investir ñu. Yaa ngi dégg, ki ñu investir tamit xam na ni ñun duñu cuune, parce que liggéey la ñu séq ak moom. Du question de dafa ñu forcer mbedd nii rek ñëw, dañu séq ak moom liggéey, mu ñu jox ay projet ñu koy liggéey muy jaar yoon. Comprendre nga, Diamaguène Sicap Mbao am na lu baree bari lu ñu fi mën a def, parce que man mii di wax ak yow damay liggéeyal ay maire, te ci moom lay jugee ñëw ci man, te niñ ko bëggee lañ leen koy liggéeyalee. Ñu ngi tabax stade municipal boo xam ne mu ngi ñàkku rab, day am synthétique am lépp, te ñun ñoo koy defar. Yaa ngi dégg, kon tey yaakaar naa ne am na foo xam ne buñ nee askan bi dinañ leen fa yóbbu war nañ ko mën a gëm, ndax ñu ngi leen koy wan ñuy gis. Parce que tey lii du ndaw, ah lii chaque jour gars yi ñëw jël ay photo dem, jël ay photo dem, mais ñun dañoo xooluñu si loolu, dañ jàpp ne dafiy jóge, dafiy jóge, ñu xëy indi moyens yi ñu am yëpp ñëw dindi ko. Yaa ngi dégg, fas yéene ko continuer ba guy ga. Waaw. Wax loolu soxna si, bul wax loolu. Xam nga tey mag ñi, waaw, xam nga tey mag ñi, mag dafa am foo xam ne fa lay yem. Mag mënta ñëw ci ay set setal, mag mënta ñëw ci ay set setal, mais tey gëm naa ne ñun mag ñi sax ñoo ñu gën a jox bopp xale yi, parce que nag yemuñu si mag rek, lépp luñ yëpp xale rek, lépp lu ñu war a defal mag ñi ñu ngi leen koy defal. Ndax Pape Gueye tey lépp loo xam mu ngi ko, lépp loo xam ne tey nit soxla na ko mu ngi koy def. Jàkk yi mag ñi ñoo fépp, ñu ngi si jàkk yi, jàkk yi li ñu ci def Diamaguène Sicap Mbao kenn defu ko fi, ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, tout le temps ñu ngi ci soxlay jàkk yi, soxlay mag ñi, yaa ngi dégg, daara yi ak lépp. Kon tey si tey yaakaar naa ne ñun, yaakaar naa ne li ñuy doyee maire bokk ñun ñu ngi ci, waaw ñu ngi ci, parce que xaaruñu dara quoi. Mag ñi nag comme li nga wax mënuñu teew ci lu mel nii, mais yaakaar naa ni mobilisation keroog le 23 bi bu leen doyul dara dootu leen doy, ndax mag ñi fa ëpp xale yi bari na lool. Xanaa le 23 ñëw fi woon, Sidi fekkee na ko. Ndax camion yi nga gis fii ñuy chargé, camion bu chargé 40 000 lañ lay fay, 45 000 camion bu chargé dem, loolu lañ lay fay. Kon mënuñu ko xayma. Léegi nag wax dëgg Yàlla, nee naa la ñun duñu ñoo xam ne dañuy ñëw yëndu photo wu daw. Ñun dañuy ñëw def, nit ñi di gis. Lépp lu ñu wax nit dañ koy def. Dimanche lañ fi romb ne leen dimanche dañ koy def, dimanche ñëw nañu. Pourtant mënoon nañ ko fomm ndax xamoon nañ ni day metti ak ndox mi, mais dama leen carrément force day am, c'est parce que joxe nañ suñu kàddu. Ñun noonu lañ bëgg a doxee ak Diamaguène Sicap Mbao. Bis bu nekkee suñuy loxo, askan bi mënu koo rëccu. Il programme bi pare na bu yàgg. Heure boo leen pare boo ñu jox leen ko. Xam nga tey programme moom yaakaar naa bu leen ñu koy laaj, am na ñoo xam. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di gërëm jeunesse bi yëpp ak mag ñi, ndax wax dëgg Yàlla Pape Gueye defalu fi kenn loo xam ni bu wootee ñëpp génn. Doomu aadama yi xol la ñuy demee ak man. Ñi fi taxaw yëpp ay responsable la, ñi bàyyi seen i kër, ñi bàyyi seen i soxna, ñëw ànd ak man ci liggéey bi, te amul kuñ ciy jox 5000 francs wala 2000. Ñi ànd ak man yëpp dañoo ànd ak man ngir seen xol ak yéene. Ma leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni gënuma leen ba ñu may ànd ak man, mais confiance bi ñu am ci man, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Loolu laay ñaan Yàlla. Di la wax ni Sidi, la ma la waxoon laa lay waxaat, man ak gaa yii du ñu jaaroo taal, te buñ ci yeggee nga xam ko. Dañ leen di sant bu baax, ndax fépp fu leen woo ngeen ñëw. Wax dëgg Yàlla, yéen ci ñiy defar Diamaguène Sicap Mbao ci ngeen bokk. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant El Hadj Sène, di sant Aliou, di leen sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla le 24 ngeen ànd ñëw ñu feete ko, def lépp ci jàmm quoi.
Rek waa Sénégal la ñuy wax, ndax Gana Kebe mii ngeen di gis, ku ñàkk ki ñaan la, wër na Rasulullahi, du question dara ay mbalak gi déedéet de. Dañuy wax ndax lii ñuy wax day dem ci télé la jëm, ñëpp dañ koy suivre. Mais dama leen wax ku ñàkk ki ñaan a ngi nii. Sénégal nag kenn ëppale ko dara moom. Wër na Rasulullahi la la wate nii, loo ko jaay nag mu jënd ko. Saa waay da ngeen koy gisee nii, barke Alxuraan Karim Gueye xam na ci dara. Wër na Seydina Mohamed, Gana yow da ngaa baax. Wër na Rasulullahi, saa yi mu la fekkee sa tool, heure bu ma neex damay dem mu wàññi, moom nii lay def rek ñuqi naan ma nii nii. Non, ku baax ñu wax ko tamit. Gana du ay reede, mais dafa am ñu wax ko. Gis nga nim fi mu teg Gueye, Gueye dana dem ba ci kaw tamit moom tamit. Te xam naa ne bu demee ba ci kaw, man tamit dinaa dem ba ci kaw. Wër na Seydina Mohamed, ndax Gana dafa baax de, barke Alxuraan Karim, Gana dafa baax. Kii nii lim bébét luñ bëgg ñoom ñoo xam, Yàlla na leen ko Yàlla def ci daraja Rasulullahi. Waaw, wasalaam.